Moo waxoon ne moom Limaamu boobu Ndakaaru bi du dara. Mu ne mu neex mu naqari, moo xam da ngay ñëw gëm ma, moo xam gëmoo ma, waaye di nga gis nit kuy dugg Cees ak Bawol ak Waalo fu ne ñëw fii xéwlu, jël yóbbu seen kër, dellusiwaat fii. Moo ko waxoon. Bañ ko ne Ndakaaru fii mooy fan, bàyyi laay fii mooy fan, ñu ne ko fii mooy sow, mu ne déedéet, fii du sow, mu ne fii mooy soowoo ba, Ndakaaru mooy soowoo ba. Mu ne yaatal leen sàkketi, gan yaa ngee ñëw. Boobu soppiri mag ñoom seen dara amu fi. Waaw, capital bi nekkuloon fii, c'était à Saint-Louis.
Damay gan bu noo doon xoole wàlliyu
Moom Limaamul Mahdi Muntazar ne capital bi dina ma fekke ci fii ci Ndakaaru muy fii. Te lu waay di wax ak programme lu mu neex ak lu mu rëy rëy, tant que ñëwoo ba Ndakaaru yuuxu ko ñëpp dégg la, yow doo am ba tey lu la neex.
Lu bare bari mën na la ci arrivé ci alkunde fii ci àddina ak ci àllaaxira. Moo tax ba mu waxee waxam ja da cee teg ne naa lii ma wax ku ko fi wax ren doo ko wax déwén, te sax suuf dina xar ni la dëriix nga réer mindee fi àddina. Donc kon appel boobu ngay laaj origine am, kàddu gu diis la goo xam ni Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam suñu boroom moo ko koy yëkkatiloo depuis 1883. Mu wax ne ajibu daa yàlla, uyu leen wootekat bi nga xam ne borom bi moo ko wooteloo. Yaa macharal jinni wal ins, képp kuy nit ci nga bokk, képp kuy jinne ci nga bokk, na la leer ni yow nit, yow jinne, inni man rasulullahi ilaykum, ndaw laa joo xam ne suñu borom moo ma yebal ci yéen pour ma woo.
Lu fi am.
Damay gan doon xoole wàlliyu
Sëriñ si ñuy topp ñoom ñëpp xam nañ ne Seydina Limaamu mooy Mahdi, Eesa mooy Eesa, xam nañ ko ñoom ñëpp. Laaj ma lu ñuy bañ, seeni mbooloo fax bàyyi leen fa.
Bëgg na pas-pas yi dëgër, ma ni na ngeen am yaqiinu saadiq ni Bàyyi Lay Yàllaa ko yónni 100 at, 19 at, dara dayu ci, dara dañu ci.
Ñu ne ko ah Limaamu lu
La woon fa penku la Yàlla wëlbati indi ko ci saw.
Teg ma ci kaw lu ma bind tey. Waaw, loolu dañ koy foyee.
Man maay dem.
Yàlla teg na ma ci kaw lu ma bind.
Débat bi jeex na.
Mamadou la tudde bi la tudde si nit ñu ñuul ñi.
Kañ la débat bi Mooy ba bàyyi laay taxawee jàmmalaay naan man naa la maa yuxti Muhammadu bal Yuxtiini sa taraaw fawqay nii boobu la débat bi jeex.
La Yàlla wëlbati indi ko ci saw.
Damay gan fu noo doon xoole wàlliyu ma ñëw di yonente di xayru
Ku débat gëm nanu, ku débatwul gëm nanu, ku gëm gëm nanu, ku gëmul gëm nanu. Kon ñun amuñu problème mu débat, amuñu problème argumenté yonent ak Seydina Limaamu.
Mu guux ñetti yoon, ni ko Ceerno guuxal, maam Ceerno guux, mu ne ko Ceerno Saar, mu ne ko lay, mu ne ko lay may seydu awali.
La woon fa penku La Yàlla wëlbati indi ko ci saw.
Ceerno may seydul axiroon, Ceerno Saar may seydul urbi wal ajam, sangam ñu weex ña ak ñu bu noonu Ceerno may seydu axir samaan sangam ñu Ceerno, mu ne ko lay, mu ne ko sifaawu doomu aadama mu jëkk àdduna ci seen première càngaayal ci piku bakkaar ak jàngoro boo xam ne pere xalima ak sunguf ak reen mënu ci dara.
Mamadou la tudde yoon Maadiw la tudde si nit ñu ñuul ñi.
La woon fa penku La Yàlla wëlbati indi ko ci saw.
Sama borom defal na ma. Ba yàgg mu ne ko Ceerno, mu ne ko laay, mu ne ko waaw, jaan ñu ñuul ji wër àdduna, gunóor yi daw ci kaw jaan gis nga ko?
Damay gan fu noo doon xoole wàlliyu ma ñëw dib yonente di xayru xalqillah.
Mu ni ko déedéet, oto yi ak godorong mu teen ni xand-xand yi mel ni ceeli nag. Mu ni ko gisuma ko de. Mu ni ko waaw, oto yi godorong bii ak oto yi teen ni xand-xand yi mel ni ceeli. Toog ba yàgg mu ni ko waaw Ceerno, mu ni ko laay, mu ni ko fooy doon tiitaroo gétt ak nag wala gétt xar wala jalab gerte wala am sàq dinañu ko tourné tuural ma ko Ndakaar fii ma dellu si gane fi àdduna ci sama ñuulaay.
La woon fa penku la Yàlla wëlbati indi ko ci saw.
Alxuraan andi ko, te bu dul woon ak man alxuraan du wàcc.
Démb Mamadou la tudde.
Ñu boole yëpp dinañu boole téere ya ak xob ya ak sunguf ya ak seeni jëm ñëw.
Bi yoon Maadiw la tudde si nit ñu ñuul ñi.
Ceerno, mu ni ko laay, mu ni ko waaw, coow li bënn sama nopp yi.
La woon fa penku la Yàlla wëlbati indi ko ci saw.
Mu ni ko déedéet. Mu ni ko tawax yi seen bu gàtt yi. Mu ni ko gisuma ko.
Damay gan fu noo doon xoole wàlliyu ma ñëw dib yonente di xayru xalqillah.
Mu ni inshallah bu soobee Yàlla ñëpp dina ñëw. Ku ñëwul ngir jëmm di nga ñëw ngir wut fii. Man la Yàlla jox sangal boo xam ne ku bëgg a regg wala nga reggal sa waa kër.